Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova ino kainak. Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daati Moussa Sidine Moussa Chidat, du nuyu kilifa diine yëpp. Te ñu ngi fi si Grand Yoff, ñoo seet si champion gannaaw ba mu bëree combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Papa Boy Djiné, mu nekkoon journée sans production. Di ko félicité waat bu baax a baax ci journée bi, naan ko rien à dire, ndax gis nañ ni combat gëj naa am, su ma juumul depuis juin. Mu nekk combat boo xamante ne nag ñëpp ñu ngi ko doon xaar. Nandi Fall ñu doon xaar retour am ci combat am ak Papa Boy Djiné, di ko félicité waat nag bu baax a baax a baax a baax. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, di nuyu nag ñi nga xamante ni ñoom lañ fi fekk, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan. Maa ngi lay ziar.
Waaw Fatma Dia, maa ngi lay nuyu di la ziar, di wax onze billahi mina sheytaan rajim. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli si Seydina Muhammad, di gërëm sama ñaari waajur, di gërëm sama ñaari waajur, di gërëm waat sama, di ñaanalaat sama papa, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na dee di noflaayam. Di nuyu fi ma fekk muy Arafat Grand zone 7B, di leen ziar bu baax a baax a baax, di nuyu sama mbokk, sama waa dëkk, waa Waalo. Képp kuy Waalo Waalo maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Mbaan jagle téeméer, képp kuy Waalo Waalo maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Di nuyu sama gaay yoo xam ne ni fi nga ma fekk mooy samay xarit, samay àndandoo, samay lépp. Waa Arondine maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama waa koñ, ñoom Faali, ñoom Jigal, booy nekk si koñ bi yëpp. Di nuyu samay xarit ñoo xam ne ñoom laa mi Baye Tafa, Ibrahima Ndaw, ñoom ma xaali, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sama booy ñoom Zal, groupe Zal bi yëpp gis naa seen teewaay. Di nuyu sama doom, ñoom sama doom yi, ñoom Seena, ñoom Daam, ñoom ñëpp jàpp nañ ci combat bi. Ma fee Arafat bi yëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama jëwriñ yi xam ne ni ginnaaw Yàlla ñoo ma jàppale sama combat. Kii Kaolack la jógee ba ngir sama combat bi pour jàppale ma. Kii sama presque deretu Grand fa ko yëngal, mu ñëw jàpp si combat bi. Xam nga, di leen ñaan Yàlla na Yàlla yokk si barke Seydina Muhammad bu baax. Di nuyu samay jabar, dañoo yëkkati xaalis jàppale ma si combat bi. Dafa metti woon, ñu yëkkati xaalis jox ma. Combat bi demoon na ba amuma dërëm. Combat bi desewuma si dërëm dërëm dërëm. Wóor na alxuraanu karim. Ñu yëkkati xaalis. Di nuyu sama jabar bu baax. Nee naa waxoon naa papa jabar ji mbaxal la koy togal, man yàpp lañ may togal ak cere. Waxoon naa ko de, waaw.
Ndeye dafa taxaw na Papa Boy Djiné su daanee génne sabab bu 200 000, ne moom laa lay jox.
Xamoon naa du encaissé sabab bi, ndax man wóor na ma wóor moom dëxin lay lekk ak mbaxal. Man nee naa ko cere laay lekk, mu ne ay dëxin dafa am kii vitamine. Ban vitamine? Dëxin moo tax dafa yëngu rek mu géex, ma door ko tànk mu wàcc.
Daa géex.
Daa géex, waaw.
Acca, dañuy ñëw si combat bi Nandi, gannaaw ba nga nuyoo ñi nga xam te ñoom ñoo la jàppale. Sa combat ak Papa Boy Djiné, dama laa woo ne la sa combat ak Papa Boy Djiné, nga ne ma bëriwu ma ak Papa Boy Djiné, limal ma ay adversaire. Ma woowaat la nga wax ma cachet. À un moment donné ñu jékki-jékki combat bi taxaw. Combat bi xaalis moo tax nga jël ko, lan moo tax nga jël Papa Boy Djiné?
Waaw, ba nga may woo am na ñu ma bëggoon, woo nga ma ñaari yoon, am na ñu ma bëggoon, Yàlla dogal ñooñu dem jëli avance. Am na benn boy sax dem naa ba bëggoon ko may chance, mu dem jëli benn avance bu gën a con. Léegi nag papa des fi, non du jël may tudd turam, waaw, mu dem jëli benn avance. Léegi papa nekk fi, ma gars yi promoteurs yi sonal ma, gars yi waxoon ma ne amul problème, comme moom bëgg na ma, am na ñu ko bëggoon te mi ngi wër di wax lu ne, bàyyil ma jël ko. Ba ma koy jël sama staff ñu bëri ànduñu si, waaw, ndax amoon na coow. Man ginnaaw bu ma liggéeyee seen xel la siy dal. Da naa ci coono yu metti, codé dag na ci coono yu metti, écrit grand mbooloo, ñoom Mor, ñoom mobile, góor fit Mor Seck may ñu ma jàmm, staff Issa Dieng may ñu ma jàmm. Badara Kebe nag mention spéciale. Badara Kebe, non, Badara Kebe moom barki sëñ bi laa la wax, mooy gar mooy gar mi. Billaay wa moom moo fi ne, Badara yaa fi ne ak Ousmane Sarr.
Badara Kebe, Ousmane Sarr, Formose Mendy. Formose moom maa ngi koy xaar. Sama raq la, sama deret, lu mu def baax na. Woo naa ko si ba léegi nag bor la de, balaa muy dem na ñëw jox ma li ma moom.
Gannaaw ba nga dóoree si ñooñu, dañuy bàyyi dóor yi naan di.
Man mooy dóor?
Dóor yi.
May wax samay deret nga ne dóor.
Ñu ñëw si combat yi.
Man ñi may wax sama.
Waa say deret dina ñëw sànq ba léegi yaa ngi dóor, xool naan di.
Dóoruma kenn.
Yow man ngay waxal de, man mënoo maa rube. Wax naa li ma lay wax.
Dóoruma kenn de.
Dañuy ñëw sa combat.
Man samay deret laay dóor.
Waaw ma.
Man wàllu yaanu ma.
Waaw, dina ñëw.
Génn ma ba nee na man wàllu yaanu ma.
Ay waay.
Doomu Grand Yoff laay dóor.
Ñun.
Waaw, jël li nga moom la.
Sa combat ak Papa Boy Djiné, da nga koo jël nag, wax dëgg Yàlla nag naan di da ngaa fayoon. Papa nag, waaw, papa ci papa nag laa taal de, waxal rek ndax da ngaa jël Papa Boy Djiné nga jug. Ndax daa may coow.
Papa, est-ce que mayu ma ko coow?
Non, papa moo la may coow.
Yow wóor na la wóor yow bu may jël papa, Yàlla rek moo mën a ñëw ak mbiram ay miracle. Man yow xam nga ni papa mënu maa daan. Barki Maulana Say billaahi, barki Yàlla xam nga ni papa mënu maa daan. Barki Yàlla xam nga ni papa mënu maa daan.
Léegi nga jël Papa Boy Djiné, ñu ne Nandi Fall Lac de Guiers 1 bu nekk écurie Waalo te daan jàpp loxoom di ko indi en traitement. Papa Boy Djiné nekk écurie Waalo, ñamoon nga écurie Waalo, nga taxaw ne Papa Boy Djiné dama la xam. Papa moom xamu la, mais dama la xam foofu fan nga ko teg ci cadre bëre, wala da nga ko doon espionné, wala da nga xam papa lu muy bëre?
Non, papa wax dëgg neex Yàlla, combat bi seetaanu ma ko benn yoon. Billaahi wallaahi wa taala, barki Yàlla aw ma sa temps wu seetaan papa. C'est que boo déggee man ko dama ko xam écurie Waalo dama fa daan ñëw, boo yooyu nekk foofu noonu ay champion nga fa, di leen gërëm bu baax. Ndax écurie Waalo sama deret la, wax naa ko sànq si kii bi, ndax fa laa jaar la de guerre un muñ fa daan yóbbu, ma jaar fa, lu rafet rek lañ sekk, lu ñaaw musul am. Kersa sax am naa ko roon Arona, maa ngi lay jégalu du ci biir kii bi sax, ruus naa ko sax jàkkaar ak moom, ndax sama gannaaw bu baax la, sama mbokk la. Wax na nag gën a bokk gën a yey. Waaw, amul xarit, ndax Arona moom mi ngi dëkk Njaxaay la dëkk, man ma dëkk Mbaan, comme ñoo bokk même route, wante wareefam rek la def. Di wax papa góorgóorlu bul bàyyi.
Bala ngaa ñëw ci combat papa góorgóorlu, Nandi Fall ñun bu ñu ruubee, da nga jëloon combat boo xamante ni da nga taxaw ne Papa Boy Djiné su ma daanee damay bàyyi làmb. Nga wax loolu, man wax nga ma ko jël si daal interview. Nga jël Papa Boy Djiné, ñu gis ni Papa Boy Djiné dafa investir ci combat ba tellement que ni mooy loolu.
Ma wax naa wax papa benn affaire boo xam ne def na ko te ba ma ko déggee dama kontaan. Papa rey na xar benn melo si combat bi. Sama sarax la woon, mu jël ko.
Xaru benn melo bi.
Maa papa maa la ko wax, am na ku la reyloo xaru benn melo, sama sarax la woon.
Kon baat sëriñ da koo trahir.
Non, trahir ko de.
Sëriñ suñu sëriñ ko gis.
Trahir ko de. Dañ ko reyloo xaru benn melo te xaru benn melo man maa ko moomoon.
Loo ci am da nga cee am preuve.
Non, kàngam yi ñun làmb ji déggoo li ma la wax. Yàlla daf ma dénk, gis nga nit bu la Yàlla na lay defar. Gis nga ñaanu waaju lu am njëriñ la. Billaahi wallaahi, soo ko amee lu mu metti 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 da ngay taxawaat rek. Metti woon na trop. Ah, yooyu yëpp ay ndogalu suñu borom la. Ñii may ñii jàppale si, déglu ma baax li may wax, ñi may jàppale si combat bi, jëlal ma ñii. Amul kenn ku la xam ne damay yëkkati xaalis, yëkkati xaalis kii si dañ ma jàppale tey Yàlla tax. Combat bi metti woon na nag tey jii tey.
Mooy metti.
Combat bi papa Yàlla dénk na ko ay ñaankat, wante man waaw, wante non dund naa ko man sax ay ndaanaan boo ànd ak ñoom dañuy xam lépp.
Sa yaram fan lañ la doon dagg?
Waaw, boo xoolee nii lii yëpp, lii boo xoolee sama yaram dagg nañ fii, dagg nañ lii, gisoo nii.
Ko doon daggee comme nan pour affaire yi da laa jàppoon mystique?
Waaw, téewoon na ma. Wante Yàlla bu ma dénk ay borom xam-xam.
Ñu lay dagg.
Non, seen mbir la, man loolu du ma si débat. Lu mel ni Non, man boobu yëguma dara.
Yow nag.
Ay ñoom lamiñ yi, man boobu ay ñoom saa ñoom ñëpp. Yàlla bu la dee du sax téye yenn téye na, maa ngi ànd ak sama xel bu baax.
Mais yow yaa ngi ne ñi maa ngi dégg ñu ne am na benn instant boo xamante ni wax dëgg Yàlla Nandi Fall moom ànd wuta woon xelam, doon kay yay kay kay rek ci géew bi, mais xamuloon lu fa
damay trompé nag. Mais saa yi maa ngi ànd ak sama xel de, dama ko doon trompé.
Yow yaa ko doon kii.
Waaw, la jàpp na ma buum taf taf, gars yi dindi ko buum yooyu sax taxul ñu ne buum. Man ba mu duggee ci biir géej gi, papa ba mu wëree ñu dalante këng, xam na ne am na waa ji dof bi ñëw na, ñëw na.
Combat Papa Boy Djiné, ñu gis ci Nandi Fall li ma wax sànq, bëre nga ak champion bu ne.
Jëwriñ bii nag.
Waaw, dama bàyyi ma continuer sama question.
Ne déggu ma, tey maa xewle.
Mais Nandi Fall, mais man maa
déglu. Gis nga kii, barki alxuraanu karim, gor la, garmi la, dafa yëg tamit moom boole ma ak ay ñaankat di yëkkati xaajam ne Kaolack la jóge. Barki Alxuraanu karim, ñaañe Kaolack la jóge, Kaolack la jóge, kii fii la dëkk.
Mën a ñaan de.
Waaye dafa demoon julli ji, bàyyi fa yàppam ak lépp ngir combat bi.
Ada Fass sax ba ma gisee dama ne Nandi Fall tey mu dee.
Sëriñu Ada Fass yooyu yàgg nañoo daje. Tëkku woon naa ko ba muy bëreeg Zarko, sa waay ne ko moog sa waay jote woon nañu, sa waay ne ko dinaa la daan bi daan la bee.
Daa jàpp si combat.
Saay waxoon na ko combat moo ko daan contre Zarko, moo ko daanaa tey.
Kon Ada dafa jàpp ci combat.
Ada Fass na jàppale boppam mi moo gën mi jàppale ay kii.
Daa jàppale Papa Boy.
Na bàyyi jël Zos, Zos mu ñëw ñu bëre maak moom léegi. Na bàyyi Zos mag la mu ñëw ñu bëre. Barki sëñ bi laa guddi yi ay Ada Fass ak ñooñu ñëpp ku ma ci jàppale ma lay lem.
En pleine forme.
Oxo, bàyyil ma ay Ada Fass waay.
Mais yow ñu gis ni combat bi teg jeexal la woon, ah, ndax gis nañ Nandi ba woon ak bii dafa am différence. Da nga jàpp ne pour bëreeg Papa Boy Djiné waroo koo may dara, parce que déggoon nañ sax combat bi ñu bari ne combat bi du am. Nandi Fall loolu noonu ba mu déggee ne combat bi dina am, est-ce que trompé wu na ko?
Wallaay combat bi saa buñ ko poussé Papa day mer, day kontaan.
Ndax lan?
Man saa buñ ko poussé ma mer.
Ndax nga ne heure bi nga poussé?
Man damaa pare woon démb ci entraînement. Papa saa buñ ko poussé man su ma aloo si promoteur bi mere ma, promoteur bi dafa mere woon ndax combat bi dafa yàgg. Amul wax combat bi yàgg na, saa buñ ko poussé mu am lu ma metti trop. Promoteur bi nag su ma ko waxee mu commencé di dal sama kaw. Papa moom pousse bi dérangé wu ko.
Da ngaa jàpp ne Papa parewul?
Pare na.
Ah, mais lan moo tax nga ne pousse bi da koo
Non, dama ko gën a pare man, barki sëñ bi laa billaay wallaay wa taala.
Man ñebbe la xuma la, man Nandi Fall bu la gisee ma.
Protéine lan?
État.
Barki yàlla billaay wallaay jëluma protéine. Déggoo li ma la wax, man rusati naa rusoo samay nit. Kii bu ma daan ma bàyyi bëre. Yow xanaa déglu li ma wax nii.
Man wax nga ma ko, mais dañuy ñëw très rapidement ndax suñu fi nekkee nii instant bi di expliquer affaire bi day gudd. Dañuy ñëw ci biir géew bi. Non, tey moom xew nga.
Buñ ko daanee day bàyyi làmb.
Tey moom xew nga.
Ku ci mel ne Ada Fass bu la daanee.
Waaw.
Day bàyyi làmb.
Léegi yow may ñu, léegi yow may ñu, yow sànq yaa ma doon pousse ci géew ba. Kii la woon wala du yow yaa doon tax ba waxuma.
Man.
Kii xamoo
kii maa ko njëkk a jox. Li mu njëkk bëree baax ko jox. Li ñuy wax ci kii rek xam.
Day ñëw ci digg géew bi. Nandi da ngaa simeeku ba nga simeekoo nag, franchement ñëpp apprécier. Gars yi ne Nandi Fall moo dominé Papa ci bëre, macha Allah nag da ngaa mën a bëre, macha Allah. Papa Boy Djiné ñu bari ne il faut mu agressé Nandi Fall pour mën koo daan.
Xanaa xamoo ndeysaan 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 ndeysaan.
Waaw, ñaari émission mënu fee am.
Ba arbitre soufflé, ba arbitre soufflé, dama dox si kawam. Saa su ma doxee si kawam dagg léewatoo bi. Xam lu ma doon bañ? Lu nekk sama ginnaaw diis te samay nit waruma def erreur tey.
Kon combat bi ci amoon pression.
Non, aw ma pression si mental. Xam nga, wante saa su ma ko doxee ba si saako yi day reculer.
Parce que gis nañ ni li nga waroon def la Papa def, ndax gis nañ Papa dafa dem ba benn instant arrière bi mu doon def ci Nandi Fall dañ ko doon xaar. Dem na benn instant mu mel ni comme si c'était kenn daf lay bàyyi xel. Ñu bari na bañ commencé gis Papa mu lay bàyyi xel la gars yi da commencé noonu Nandi bu jàppee.
Daf may ñemee si média nii rek. Waaw, daf may ñemee si média nii toog di waat di dogu. Ndax man wóor na ma wóor bu ñuy arbitre sifflé pare nga pare naa mu soufflé, su ma doxee si kaw mu reculer.
Léegi bu ñu ñëwaatee ci chute bi.
Te nuyu waa Guinée nag, combat bi waa Guinée sax ñëw na ci combat, billaay wallaay.
Léegi ñun bu ñu ñëwee tey bu ñu ñëwaatee.
Gërëm Kaaw ak Ahmed, billaay wallaay Kaaw démb la yegg si, tànk yi dafa newi sax ngir sama combat bi.
Léegi bu ñu ñëwaatee ci combat bi, nga féete à droite, Papa Boy Djiné féete à gauche, ñu ñëw ci combat bi, nan nga bëree combat bi?
Combat bi ni ma ko bëree ba arbitre soufflé dañoo léew. Sama gars yi ma àndoon bañ duggee si géej gi la ñenn ñi genre booy bi xam nga dafa gaaw a tiit ba affaire gi jàqoon na. Waaye bañ duggee si géej man am naa yëg-yëg bu la xam na ni làmb ja bi yenn bitéeri sax nañ ko delloo.
Mais yow on dirait que dañ laa jàppoon mystiquement, kon nan ngay waxee nag?
Non, du jàpp, ay kii la, ay code la ñu doon décoder.
Kon dagg yaram décodé la.
Non, ay code la woon, loolu mënul ñàkk ci làmb, ay code. Non, ñii ñoo fi jaar di lijjanti affaire bi, affaire yooyu.
Ok, léegi après ñëw ci combat bi.
Waaw, combat ba ñu léewee, ñu daw jàppante, mu sànni na coup, dóor na ma coup. Waaw, dal na, ndax foog loolu laa bëggoon. Ba ma dóoree coup, ma daw doxaat si kawam, mu ne bërë, ñu daw daje, ma daw sëkk benn geño droite, mu daw di ma kii, ma dóor ko tànk bu sew. Dama dóor tànk ndaj ñett loos bi, ba ma xool ba loos ba sukk kii, ma jóg.
Ok, ñu gis ni chute bi, ñu bari dañ ne chute bi dafa yomb.
Yombul de.
Merci beaucoup, dama bëgg nga décorer.
Non, yombul. Dama nu ma ko mën a waxee sax, dama fu mu taxawoon laa dellu. Loolu bërikat moo koy xam. Si poids am laa ko daanee. Moom day ñëw, ma lil ko teggi tànk, sama loxo bi ma jàpp ak loos bee moo ko daan. Dafa surux. Yow doo ngaaka de, doo boo dëkkee si kër gu
Nga daan ki nga xamante ni moom mooy Papa Boy Djiné, sa làmb tijjeeku waat. Wax dëgg Yàlla nag, quoi qu'on puisse dire, mbër mu yaru nga, mbër mu macha Allah daal, lu ñu naan tolof tolof du ñàkk. Nga daan Papa Boy Djiné pour mën a relancer waat sa carrière. Nandi Fall instant bi fan la jëm ak Nandi Fall carrière bi instant bi nan la koy gérer?
Ñun bu ñu réew réew waruñu. Ñun mbër bu réew war moom, man dama xamul kooku ana mbër bi. Man su ma waxee yenn wax yi sax, sama yaay day dal sama kaw ne ma bul waxee nii. Xam nga lu mu la wax. Man Libaas maa ngi koy gërëm bu baax. Libaas jàpp na si combat bi baax a baax, Libaas. Waaw, sonn na si ak Seexu Caare, Seexu Caare Mara sama do bayal. Man barki sëñ bi laa la wax. Angel nag, Angel gërëm naa la. Farfal sama séddo, sama ñaari séddo yooyu gërëm naa leen bu baax a baax. Di gërëm Farfal, Galas, Matar Gueye, Manu Vieux Gueye, Jigal booy koñ bi ñëpp, Faali Maxaama, sama booy koñ bi ñëpp, waa arrondir moom aw ma seen fay. Dégg ma wax la nag ba pare. Waa arrondir aw ma gasama, maa ngi koy gërëm bu baax.
Ndeysaan, kii yaayam la, macha Allah. Mansour, xoolal ma yaay ji, ndeysaan.
Macha Allah. Di gërëm sama waa bitim réew, waa diaspora bi yëpp. Billahi wallahi wa taala. Wallahi mbër waxuma la mbër sax, maanaam mbër mënul fay yaayam. Billahi wallahi wa taala, da koy dund lu ko mel kii. Sama ñaari yaay yëpp ba may génn fii ñaanal nañ ma mi merloo ak sama yaay. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di leen sant di leen gërëm. Xam nga awma seen fay. Di gërëm suñu taaw, mooy suñu baay mi mbay waan.
Les carrière bi
Di gërëm Mon Jam, maa ngi koy gërëm, yëkkati na xaalis fay sëriñ Mon Jam, maa ngi koy gërëm. Xam nga lu wax. Di gërëm nag samay soxna yi ba léegi, di gërëm sama jabar, di gërëm soxna yi. Ma nee naa la sama soxna moom yàpp la mooy toggal ak cere. Keneen nag mbaxal la nga doon toggal moo ma daan.
Si combat bi nga bàyyi sant yi tamit nag.
Sant damay sant.
Sant yi après la.
Après.
Xam ngeen doo santaat.
Waaw, waxal.
Relancer carrière bi. Daan Papa Boy Djiné. Léegi ñu ne.
Dellu fu ma nekkoon nag.
Dellu fi nga ñëw.
Waaw, ban raglu bëgguma sax raglu, xale laa bëgg.
Lan booy yi nga soxla?
Waaw.
Booy.
Booy.
Booy safi.
Damay lim. Man amul kii, déglul. Booy yi daal ku si ñëw mën naa bëre ak yow. Gàmmu Gay laaju ma ko waan, bu ñëwee mën naa bëre ak moom. Waaw. Yaa ngi dégg, armée su ñëwee mën naa bëre ak moom. Déglu ma limal kii rek.
Quench daa dof.
Quench ba.
Wala barñi bi nee nga ko ñaari yoon. Ne woo nga ko ñaari yoon Quench mu
Wuy ma, Quench bu ko neexee mu ñëw ma bëreel bii këram. Waaw, déglu ma wax la, man ragaluma ay Quench ak ay wooy. Ma wax la keneen bu gën a dee.
Quench nga sa.
Alioune Seye am na combat.
Non, moom moo daan.
Ah waaw, comme dama koy baax, sama grand la. Li mu munti wax si moom garaawul, sama grand la moom. Waaw, xam nga. Déggoo li ma la wax. Gamou Gueye de dama koy sant.
Am na combat ak Marley. Bàyyi leen seen yi ngeen
def. Ma wax si moom lu ñaaw. Waaw, dama xam ne promoteur yi man combat danañ ko dox. Waaw, xam naa loolu. Li ma wóor la dina taxaw.
Papa Boy Djiné ne bàyyi na bëre.
Papa bu Papa bàyyi. Papa yow barki sëñ bi laa dinaa la jël si dugal la fi ma dugal, fuñ ma dugal ñu jàppale la.
Macha Allah.
Maa la ko wax fii.
Pare nga pour jàppale.
Billaay wallaay.
Pour yow Papa loolu mooy problème am, gars yëpp loolu la ñuy laaj.
Problème am du dara, ndogalu suñu borom moo ñëw. Gis na Yàlla jaan bay nangu dogal.
Dinañ la wax ku gàtt ki baa ko njool ki baa ko sàkk ku sàkkare Yàlla ki, wante jaam day nangu dogal. Man damaa ñàkk ñàkkaat ñàkk gëm Yàlla, xam na ne Yàlla moo ma doon may, moo ma xañ, tey moo ma may.
Ruube nga ko nag.
Ndéygéey sama jigéen la, sama xarit la, xaritu Angel la, di ko jéggaluwaat. Maa ngi lay tuub di la jéggalu Ndéygéey, di la tuub di jéggalu. Yow ku baax nga, ku gore nga, xam nga. Di gërëmaat Fat Fall, maa ngi lay gërëm bu baax, sa kii ñëw na. Bas mairie maa ngi lay gërëm. Mention spéciale Badara Kebe, doo bàyyi ñu yegg li nga koy dagg ah.
Waaw, da nga koo gërëm kay.
Non.
Émission bi da nga koo sant.
Hommage Djiby Ndour mii maa ngi ko ñaan Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, bu combat bi di taxaw fii la ko fekk, xam nga, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ak way dawlu yëpp, jàppale ma Yàlla na ko Yàlla yërëm, xam nga, ak kii Papa Gune Yàlla na ko Yàlla yërëm, Seex Yàlla na ko Yàlla yërëm, Farim da baax, Farim da baax Yàlla na ko Yàlla yërëm, sama jigéen la woon, sama lépp, yow xam nga ko, Tata Fatim Yàlla na ko Yàlla yërëm si barke Seydina Muhammad. Moussa Ndoye moom Yàlla na ko Yàlla yërëm mook sama papa. Di wax nag combat bi li ma waxoon rek, maa ngi ko may Moussa Ndoye laa ko may, dégg nga, Moussa Ndoye laa ko may, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Di ñaanalaat yaayam, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan si barke Seydina Muhammad. Di ñaanal képp ku la xam ne ñëwoon nga teewal ma.
Gars yi ne yaay capitaine.
Waaw, loolu gars yi wax nañ ma ko, waaw dama ko gën a di non, dama ko dindi nekk léegi booy man mbaru Grand Yoff maa seen ndongo. Waaw, koo jik di leen paay saa pa Alaaji, sama ñaari baay yoo xam ne fa laa ñoom laa dese, Yàlla Yàlla may gudd fan ak wér. Ousmane Sarr, mention spéciale Ousmane Sarr. Manu gis naa sa kii nag Formose fête bi yaa ko war a gérer nag. Bada kii ba gas gërëm naa la bu baax a baax, ñëw nga, yaa ngi dégg lu wax. Cheikh Omar billet yaa ko jënd ak Baye Fall Khalifa, gërëm naa leen, sant leen. Xam nga jaaykatu xar yëpp gërëm naa leen.
Daa sa fi may ñibbi daa sori.
Waaw, defal naa.
Yëmba laay.
Waa Arondir Arondir Aron may ma tur kii mu wax ma benn baat ci Arondir, maa la ko ñaan sama jigéen.
Ma dagg de, ma dagg de.
Caadu Waalo ak Assane sant naa leen gërëm mbër yëpp. Caadu Waalo ni ma la wax bul kii sama.
Ah.
Waaw.
Wuyul maire bi.
Di gërëm samay nijaay nag, samay nijaay jàpp nañ si combat bi kupp sama maa ngi lay ñaanal Yàlla la Yàlla jàppale. Yaa ngi dégg li mu la wax, sant naa leen gërëm sama ñaari mag yëpp, sant nañ laa leen gërëm leen, mais Alay Maalik ak moon jàmm ak njàppale Faal ak ñoom ñëpp sant naa leen gërëm leen.
Aca maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo siyaar bu wér. Ma ne kii tey dafa wàccoog ñun, kii dafa wàccoog ñun ndax daa am loo xam daf ñu ko digoon. Danoo yàgg ànd ak moom di dégg lu ne, yàgg dégg daali nag, mu yàgg dégg daali, ñu yàgg ànd ak moom mu ñuy indil ndam. Peut-être tey li ko may lii nii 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 fa mu ko tegoon dafa demoon ba jëmmi jamono mu teggi ko fa, jàpp ci beneen liggéey bu bokkut ak làmb kese, mu ŋarale. Ŋarale boobu noonu sax peut-être moo ko mënoon, moo ko xañoon tuuti loo xamante ne man la suma waay ci làmb ji, moo tax ñu naan ko ay Papa Boy Djiné. Mais tey fi mu dafa ŋarale woon, mais dafa teggi tànkam jàppaat ci làmb, parce que ñun suñ jëm bopp ñoo ne ko da ngay bàyyi lépp loo jàppoon, sa yeneen business yëpp da nga koy bàyyi jàpp ci làmb ji, ndax da nga cee am wàll. Léegi nag suñu borom dogal na ni loolu yëpp bàyyi na ko.
Jëlaat na place am, xewaat na.
Waaw, non, fi mu ne moom dafa yàgg xew.
Non, daa xew woon nag.
Non, xewuwuloon, dafa ŋarale woon, mooy li ma la wax, dafa amoon ñaari métier, da doon def làmb boole ko def ay business am. Temps moo ko du doon may, entraînement bi daawul jaar yoon, ay ñaari séance la doon def. Léegi nag képp kuy doomu Grand Yoff dañoo dajaloo bu yàggul dara wax ko lu muy mën a dégg. Moo taxoon sax ngay dégg mu naan bu ñu ma daanee ma bàyyi làmb, parce que dañoo dogoo wax ko wax joo xamante ne moom wóor na ko ni bu ñu ko daanee ñun dootuñu gis. Looloo waraloon nag ngeen di dégg ci moom ne buñ ma daanee ma bàyyi làmb, parce que jeunesse su Grand Yoff ñoo dajaloo ne ci ginnaawam.
Matal nga lépp.
Di gërëm samay magi jigéen ñëpp, samay magi jigéen, sama taaw yi, suñu taaw yi bokk famille taaw yi laay gërëm nag ëpp tëj kii bi mooy maa ngi gërëm Awa Fall mooy suñu taaw bu jigéen, Njàppale mooy suñu taaw ak Fanta. Magi jigéen ñëpp ay ñoom Bintoog ñoom awaloo ñëpp maa ngi leen di gërëm. Njàppale Fall ak Awa Fall ak Fatma Faama ñëpp maa ngi leen di gërëm. Ak yaay Mohamed mais soxna Jaw ne togg bi yaa ko togg Messi, gërëm naa la, sant la.
Waaw, wasalaam.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Tey moom émission bi moom, xoolal mbokki internet, loo leen gis rek, waa Grand Yoff tey dañ maa sot. Nandi Fall daal bu ko saf, mais xam naa fi ma koy xaar. Mais en tout cas di ko féliciter nag bu baax a baax, ndax nit ku baax la, nit ku yaru la, suma xarit la nag. Di ko ñaanal Yàlla ndam li jikko ci barke yonent bi. Ah waaw, ndax wax dëgg Yàlla mérito na ko. Papa Boy Djiné, ah, di ko féliciter waat encore une fois, di ko wax làmb noonu la, ndax boo doon may sa bopp nekk nga roi des arènes, mais dañ lay féliciter waat.
Ñami ñami Barzo, ñami ñami Barzo, Vieux Mbolo, ñoo ñett ñooñu dañoo am combat te ñoo àndandoo xeex bi, muy ñami ñami Barzo, Vieux Mbolo, ñu àndandoo xeex bi. Baari baari maa ngi koy nuyu, wala ñett ñi dañu am combat. Di woo waa Grand Yoff yëpp ci combat yooyu, dañ ko soxla nag, dañuy jëli lu ñu moom. Grand Yoff dafay xew de, dañuy jëli lu ñu moom, incha Allah.
Aca papa, di la wax rek, ah kon sama sëriñ li muy wax nee na àdduna moom lépp luy sa wërsëg di nga ko jot, muy lu néew ak lu bari. Ku sa wërsëg jeex rek nga faatu, lépp lu ñëw rek du sa wërsëg. Mais dañuy ñaan Yàlla boo amaatee combat, Yàlla may na mu doon sa wërsëg. Di la encouragé waat bu baax a baax, di la wax làmb noonu la, nga dem entraîner ji, bul bàyyi làmb ndax bëgg nga ko. Ndeye Gueye ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax, parce que def nga lépp, soutenir nga sa borom kër, mais àdduna noonu la. Di jox gaay di daje prochainement, demaat Géejawaay.
Yon.